Abdou Nguer nag xëy na voilà, comme day nekk du koo xam ne dama ko considérer carrément ci ay waxam, ndax li ko waral mooy nit koo xam ne comme ñun xam nañu ne amul ci lu mu spécialiste. Buñ ko laajee daf ne sama xalaat laay wax. Lan mooy sa spécialiste? Mu ne joxe sama xalaat. Kuy joxe xalaatam nag, wax dëgg Yàlla, kooku moom vraiment déjà moom ay mbiram mën na féete boor. Lu mu wax rek mën nañ jàpp ne ci xalaatam la ko teg. Waaye nag comme day wax ci penc Sénégal yëpp di ko déglu, àdduna bi yëpp di ko déglu, muy appuyer, di charger, di décharger, ak kooku nag dafa jër ay mbiram tam ñu di koy bàyyi xel, ndax fa muy waxee du waxukaay bu ndaw. Lii ngeen dégg na wax na ko, gis ngeen damaa bind sax ne ah, Abdou Nguer day ne nan ko teewlu rek, waaye bu leen si dara bett. Bu leen si dara bett mooy dafa jël ay engagement yoo xam ne ci lii tey lu ne mën na ko ci fekk, ndax benn dal na ci kaw juge yi, duñ fi tombe teetu kenn, lii ay caaxaan la, ay nangam la. Lu tax ñu def consignation, maanaam lu tax Farba Ngom lin koy toppee mu nangoo teg ci taabal ji lu ko ëpp ngir ñu bàyyi ko te continuer seen enquête, gars yi bañ, te am na ñu ko fi nanguloon nangam ak nangam ak nangam, te loolu wurta mën a nekk. Kon ñii teguñu ko fenn. Affaire u daal liñ gënoon a xam mooy Tahirou Sarr ak Farba Ngom rek leen ciblé woon, te jàpp nañ leen, jeex na, bopp keneen du dagg, nangam nangam wax. Xam nga loolu c'est des accusations nga di ko wax ci nit koo xam ne yow ku wéet ci sa toogaay nga ngay dal ci kaw ñoo xam ne jàpp na ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci yenn mbir yi. Maanaam man bu ma doon moom, même bu ma d'accord ci yenn mbir yi sax ci forme yi, format bi dinaa xool nu may waxee, ndax yii yëpp lu ci nekk mën na koo indil moom jafe-jafe. Te man jàpp naa ne am na ci loo xam ne waru koo yéene moom boppam, waru koo yéene sax ab noonam, rawatina keneen. Nit ki mën na wax xalaatam ci yenn mbir yi, mais bu dee côté de droit nag bul dal ci kaw juge yi wala yooyu, ndax loolu offense yooyu moom mën na ko jural lu bëri. Te man day nday ji mu am ak nijaay ji mu am ba tax moom mu sañ a mën a wax lu nekk te dara du ko ci fekk. Loolu xam naa ne moom bëri na ci Sénégalais yu posé question. Ñenn ñi nag ne nan ko bàyyi rek, xëy na voilà, bisa ngi ci bis yi boo ko waxee gone day jàpp ne tabaski la. Loolu nag taxawul ne ñu ne nan ko bàyyi mu bañ a wax, dafa war a wax xalaatam. Waaye nag quand même am na ci loo xam ne c'est trop, li nga amul xam-xam da nga koy noppi. Farba Ngom mii nee na naka la ñuy jàppee complice di bàyyi auteur? Auteur mooy ki nga xam ne moom lay topp. Yow yaay ndayu mbir mi, yaay scène bi, yaay chef de bande bi, ba noppi ñuy topp ñoo xam ne dañ la caa jàppale rek. Waaw, lan moo tax ñu jàpp Farba Ngom tey, bu subaa ñu jàpp kee? Farba Ngom nañu xam ne ñaari dossier la. Coow li li muy bëri, xam nga 125 milliards la ñu waxoon démb, ngeen dégg 31. Farba Ngom du benn dossier lañ koy toppee, ñaari dossier lañ koy topp. Moom kii na xam loolu. Moom Abdou Nguer na xam ne ñaari dossier la, bu ko xamut naa ko wax tey. Benn dossier bii bu 31 milliards bii moom la bokk ak Tahirou Sarr. Bii mu bokk ak Tahirou Sarr, Tahirou Sarr moom mooy auteur bi, moom la ñuy topp. Moom la ñuy topp ci ay transactions illégales yoo xam ne dañu jàpp ne daf ko def ci njuuj njaaj, te Farba Ngom mii di complice jàppale ko ca. Mooy dossier bii, mooy bu 31 milliards bi. Am na beneen dossier bi ci des bi nga xam dafa ñeel 125 milliards ak jëm kaw, ndax am na gars yi dañuy lëndëmal xel nit ñi naan 125 lan waxoon, dem ba teer ci 31. Ay waay waay, nit ñi nañ leen di leeral. Te problème bi mooy ñi war a leeral du ñu génn ñoom it, ndax ñoom it dañuy toog rek, dañuy rester toujours muy tee. Waaye ñoom ñii ñuy topp, moom Farba mii saa buy demee di wuy ji xam na la muy wuy ji, waaye ñoom it duñ wax ca loolu, avocat yi duñ ca wax. Loolu mooy manipulation yi nga xam ne mooy jaxase xelu yenn nit ñi. Kon Farba Ngom dossier bii mu bokk ak Tahirou Sarr, Farba Ngom complice la ci. Tahirou Sarr mooy auteur bi, moo waral démb ñu jàpp Farba. Bi Tahirou Sarr dikkee ñu jàpp ko moom, boobu 31 milliards la. Farba Ngom lu tax mu joxe consignation, maanaam joxe garantie ci ay immeuble am yooyu, ba noppi juge bi lànk ne ko duñ ko nangu. Na xam ne joxe consignation, garantie ne ah man kat 10 000 ngeen may toppee, waaye sama oto bii 1 million 500 lay jar, téye leen ko te ngeen continuer seen seet. Saa bu ngeen gisee li ngeen di seet, oto baa ngi noonu seen loxo, jaay leen, génn seen xaalis. Su ngeen ko gisul ngeen delluwaat ma sama oto. Loolu mooy consignation. Ñu ne lu tax Farba Ngom joxe ko te nanguluñ ko ko? Te am na beneen femme bu ñuy wax Jéggi Diop, xam ngeen ko, Jéggi Diop ci APR, moom dafa joxe woon caution, ñu bàyyi ko mu dem. Xaalis la joxe, liquide caution. Farba Ngom ay tabax la garantie. Waaw, nañu xam ne dafa am fond ak format. Maanaam Farba Ngom bi mu ko waxee juge bi, dafa am ñaari mbir yu tax juge bi gàntal ko. Mooy bi ci njëkk mooy daf ko yéex a def, ndax waru woon a xaar ba dindi mbalaanum kiir laay mu doog ko def. Avant la war na joxe caution boobu. Bu boobaa mays na ko koo nangul.
Bu loolu weesu tamit, même bu dul avant tamit, même bu dee après nii tamit, dafa am ay conditions yoo xam ne juge du ci nangoo jël garantie mbir. Maanaam garantie duñ ko nangoo jël ci loo xam ne maanaam këyitu kër yoo xam ne nekkul ci sa tur yow, maanaam bu doon sa turu doom la nekk ak sa turu surga ak sa turu jabar ak maanaam tur boo xam ne yow ci sa tur la nekk, këyitu kër bu nekk sa tur moom la ñuy nangoo jël benn. Ñaareel ba mooy kër gi bu mu nekk ci domaine national, maanaam domaine boo xam ne réew mi ñëpp ñoom ñoo ko bokk, bu mu ko nekk. Kër gi tamit bu mu nekk kër goo xam ne amul baay, maanaam bu mu nekk rek attestation foncière kese. Kër gi tamit bu mu nekk ci loxoy yoon, maanaam bu mu nekk ci loo xam ne mi ngi koy amlante diggante yoon ak dem ak ñëw. Yii yëpp ay conservation foncière, yooyu yëpp dañ koy lànk. Maanaam kër yi faaw ñu càmbar loolu lépp. Voilà, faaw ñu càmbar loolu yëpp nga xam ne moom moo nekk ci biir, ñu doog a xam ne kër gi kat vraiment nekku na. Waaye bu dee dafa nekk ci beneen tur, maanaam une personne qui n'est pas encore concernée, koo xam ne yoonam nekkul ci mbir mi, maanaam du moom moo am lante yoon te kayitu kër ba turam nekk ci, duñ ko nangu. Maanaam yëpp rek leen lu ci nekk benn rek bu ko ci amee ci boobu, bu neexee juge mu lànk. Maanaam bu ma ñëwee di la garanti, dama lay garanti lu ma moom. Ñu xool ne kër yaa ko moom kat, waaye kër gi domaine national la nekk, kër gi kat attestation bi nangam, te loolu lépp danoo war a dem ci près de l'État, ñu nga xam ne dañ ko war a toppatoo loolu lépp ba mu tege ci yoon, nga xam ne dafay légal carrément ci fànn yëpp. Boobaa nga doo ko mën a indi, juge bi xool valeur yooyu ak valeur li mu lay toppee. Su ko neexee ci loolu yow mën na la bàyyi nga dem, mu téye ndeegun ci loolu, ndax yow fay dong lan la sant. Ñu xam ne tamit juge d'instruction fii 6 mois yi fii am enquête lay doon, ndax mi ngi naan bu matee 6 mois bu mu naan kon moo ko ne sa Farba dana fa am 6 mois, ba mu naan bu matee 6 mois, bu matee ay 5 mois yoon bu mu laaj liberté provisoire, ndax bu matee 6 mois dañ koy bàyyi mu dem nangam. Gars yi danañ teg loxo ci yu mel nii, dem ba toll fii, yow nga nangoo dem ba jël garantie joxe ko di nattable ndax yow yaa jël ak jëloo. Kon moom lii muy wax nii ci xalaatu boppam la ko teg. Na xam ne nag mbirum yoon dafa xóot, waaw, bu mu ci éjarné wu. Beneen dossier bi tamit Farba Ngom mooy auteur bi, 125 milliards yi nit ki Farba Ngom mooy auteur bi, ñi ci des ñëpp ay complice la. Xam ngeen démb limaloo naa leen ci ay tur yu bëri, te tur yooyu sax am na ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen cee xaarale ci état beeg yooyu. Fi noonu nii ministre ak i DG ñu ne mën nañ koo dégg ci woote bi, ci instruction bi. Temps bi nu am pour def introduction bi, ñoom ñoo la ko gën a xam. Abdou Mbow, Abdou Ngom wala Abdou Nguer du moom mooy wax gars yi 6 mois ci des rek nangam. Gars yi bu leen neexoon bu newoon suba la sax, bu leen neexee ñu téye la fa, ñoom téye la fa ba 6 ba 4 mois 28 jours, nga xam ne suba ngay mataki, ñu doog laa def renvoi au jugement. Bu la neexee ñu téye la fa 6 weer. Fi noonu nii juge d'instruction bii bu ko neexee mu téye la fa 6 weer yu des benn fan, mu doog ne léegi renvoi au jugement, yóbbu na affaire bi procès, na dem procès. Xam nga Abdou Nguer nee na du dem procès, atte du ci am. Moom lan moo ko lu mu xam ci mbir yi? Moo tax ma ne moom day def erreur yoo xam ne na moytu bu baax a baax. Man naa su ma ko sañoon a kii dinaa ne ko yu mel nii na cay moytu, ndax man na ci dugal boppam de, te Yàlla xam na ko ay mbiram moom dara du ma ci bett bis. Te bu boobaa day bu nit ñi ne dañoo bëgg a tëj gim ñu nangam, ndax li muy wax maîtriser wu ko, c'est du droit, te droit dafa xóot, te boo maîtriser wul am na ci loo xam ne mën nga ko bañ a xam, mais avocat yi gën ci bit ñoom prononcé wuñ ci wàllu woowu. Ndax joxe garantie ñu bàyyi la, Khalifa Sall def na ko, Jéggi Diop def na ko, am na bëri na. Ndax xam nga nee na fii état bi nee na am na ñoo xam ne ñu ngi joxe ay kii ñu leen di bàyyi, lu tax ko nangulu ko? Moom dafa war a xam ñële ci yenn condition lañ joxe, ndax condition yi ma wax moom est-ce que xam na am na lu ci am ci yëfu Farba yi wala amu ci? Est-ce que yër na moom la nekk ci dossier bi ba xam lan moo tax juge bi maanaam gàntu ne du ko topp, ne du nangu caution yi, ndax dafa gën a xam avocat yooyu droit boobu na def.